Tey boo nee Yàlla nee na, lan la gaa yi njëkk a wax? Arabie Saoudite moo leen financé. Waaw, naar yi ñoo leen financé. Sëñ bi, bu ñu naar yi financé woon, ñu dépassé fii. Sama masjid bee ñu nekk, mu ne suufi yi ñoo ko tabax. Ma ne kii yëgul li xew, yëgul li xew. Masjid boobu, ki ko tabax naar la, gaañu na, gaañu na. Borom xaalis la woon. Ñeenti bërëb la tànnoon Sénégal. Am na sax secret yoo xam bëgguma ko génn. Ñeenti bërëb la tànnoon Sénégal, fii ci Dakar, pour tuddoo leen ñeenti saxaaba. Man bi ma nekk mooy Umar ibnul Xattaab. Am na benn Tëngéej, fa la Ousmane Diouf nekk, mooy moom mooy Ousmane ibn Affan. Am na bu Masaar lu mu nekk, beneen bi duma ko tudd. Sëñ bi, boo dee fen, kaay ma jox la loo fen. Bii moom dangaa juum, dégg nga. Jàkka ji waqf la, daara la, waqf la. Umar ibnul Xattaab mooy cosaanam, moo nekk ci kayit yi. Jullit ñi dañoo dem ba tey tamxarit bii ñu jël du feet, du feet ci islam de. Tamxarit du cérémonie, du feet. Lenn dong la ñu ci sant: woor. Amut leneen. Woor dong la ñu ci sant. Waaye sant ñu ci ñu dóor suñu bopp, di dagg suñu yaram comme ni chia di def, di mbugal seen bopp. Waaye sant ñu ci ni sénégalais yi di def de, togg sa togg ba mu neex, di noos, njëkke yóbbul njëkke, bàjjen yóbbul maam, cere mbomb yi tasaaroo, ñépp towal noos. Ah déedéet, loolu nag dañ koy def. Moo tax nga xam ne aada dafa doy waar. Aada dañuy jël.
Cey Baye Omar, Baye Omar, waaw, tey ànd na maa yow ci tamxarit du feet moom ci lislaam. Loolu moom dëgg la moom, tamxarit moom du feet moom. Bis bu am ay ngëneel leen nag, bis bu bari ay ngëneel lool. Ñu am yoo xam ne dañ ko taamu ko ci def, sopp ko daal, def gi di jur ay tiyaab, di jur ay njariñ yu bare bare bare. Loolu moom la julli tàmm def ba ñenn ñi jàpp ni feet la, ñenn ñi sax di ko feetu. Bu ñu lekkee cere yi ba xëy ba ca bëset gi, ñu bari duñ xëy ngir jàppe ko feet. Waaye loolu nag suñ ko nattee ba xool ko, dàq ko du yomb de, jëlu ko feet du yomb. Ndax wax nga aada, aada saa yi wuute wut ak diine, aada jooju kenn du ko dàq. Wax nga tamit ak njuumte, ndax nee nga sant nu ci lu dul woor rek. Déedéet, ci kele kele jàngal wala li nga gëm wala li nga jàpp, loolu nga war a wax. Ndax yow du ngeen doo yow ak ñi nga mel ni yow du ngeen ànd ak nit ñi mukk. Fu nit jaar, fu nit ñi jaar, ngeen jaar fa ca des. Kon tamxarit bisum ngëneel la boo xam ne lu baree baree bare da ciy xewoon. Waaw, ñu amit yuñ ci sopp ci jullit mu def ko, te lu ci ne am njariñ. Li may wax na maa ngi ko jëlee ci mbindum jaamu Yàlla bu am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne man bu waxee ba noppi, keneen ku ma dégg nga toog di wax ay wax te la nga wax wuuteeg ay wax, dama jàpp ni waxoo dëgg. Monsieur Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi nangu, moo nu nettali ci tiiram bu siiw boobee di Masaalikul Jinaani, wax ni bis la boo xam ne sopp nañ ci yii: sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, sadaqatun, taqlimu zufrin, kuxlu. Yooyu sopp nañ ko ci bis ba, mooy sopp nañ ko ca woor. Wax nga ko, dëgg la de, woor waaw. Waaye nag julli nag, am na julli gunu julli, bëgg nañ kenn ku ne nga def ko boo ko mënee. Jokk ak mbokk, xam nga loolu jokk ak mbokk moom kenn mënu koo dàq. Ak sangu, maanaam sangu set, loolu sopp nañ ko ca. Sarxe noo koy dàqe, lu baax la, sopp nañ ko ca. Lewi say we, te xam nga lewi ay we suna dëgëral na ko lool, boobat ca la bokk. Koxulu ak tusngalu, tusngal say bët, yooyu sopp nañ ko ca. Iyaadatul maridi, zawru aalimin wa masu rasil yatimin salimin. Sopp nañ tamit nga seetu ku feebar ak tamit siyaare ji boroom xam-xam. Mu seetu ku feebar ni mu baree tiyaaba, siyaare boroom xam-xam ni mu baree tiyaaba, sopp nañ ko ci. Masu rasin li yatimin ak raay bopp jirimit, sopp nañ ko def ci tamxarit gi. Loolu te yooyu yëpp lu am solo la. Sopp nañ qiraatul ixlaasi alfan taq alfan wa sabat tawsiona alal iyaali bay wafat. Maanaam sopp nañ tamit ku ci jàng 1000 ixlaas yi. Te xamaa loolu du ngeen amul njariñ wala ngeen di ko dàq, xanaa li ngeen bon lool. Sopp nañ tamit Yaatal jëme ci njaboot gi. Boo ko xoolee muy 12 yëf. Yaatal jëm ci njaboot gi nag mooy cere yooyu ngay wax. Doonte man sax cere yi moom xam naa ne doy na waar. Aada la woo, aada la, mag ñi daan topp ndigal li ba gis ni dañoo santaane wala ba dañoo sopp ci nit ki mu yaatal jëm ci njabootam, gën leen a reggal, gën leen a noosal ci gàttal. Yéen doonte yéen daa mel baatu noos da ngeen ko bañ, ndax du ngeen ay nooskat, fu ngeen toll da ngeen du nekk ci tumuranke rek. Moo tax ndeysaan ak noos jaaxal leen. Mag ñeet booba cere gënoon a nekk noos ci ñoom, ñu tàmm ko di ko def, ñenn ñu continuer jàppe ko aada di ko def. Waaye ku seet sa njaboot lañ gën a bëgg te boo ko toggee ñu bëgg ko, nga toggal leen ko, lu am solo la. Loolu la. Waaye kon yow cere yi ni mu lay jaaxal, reggal sa njaboot rek lañ ci sopp, te ku ko def it baax na loolu. Sëriñ Tuubaa sax wax nañu lut ne leen yenn yi, nee na njariñam mooy li, nee na wal xuslu fii qiila yan fii saqama, nee na sangaay loolu ñu sopp ci yow nga def ko, nee na dana dàq feebar. Wal iktixaalu fiihi yadfaul ama, nee na tusngalu ci bisu tamxarit dana dàq ak ngumba, bëri yu naqari ak yu ci aju. Daan ni tawsiuna fii alal iyaali, reggal gi ñu reggal suñu njaboot ki tamxarit gi, yasiduna rizqa bi isnil waali, daf ñuy dolli wërsëg ci ndigalul Yàlla mi buur. Kon yi yu ci ne njariñ la, sëriñ bi nag moon ko jàngal. Waaw, doonte yow nag moom benn nga ci saxal mooy woor, waaye saxal woor dàq julli ci lu baax lu ñuy amee tiyaaba, loolu moom say wax la rek. Kon lii lu ma doon indi ngir ak leeral la, donte tey moom amul lu ma la wax ndax waaw amul benn problème daal ci li nga leeral. Waaw góor, dama ko dolli leeral rek, yokk ci loo xam ne yéen yéen a ko gëmul, waaye ñun moom lañ gëm pour ñi lay topp yow, ndax am na benn benn yu lay topp jàpp ne loo wax dëgg la, te nettali xisa moom yaa ci jël pee ci réew yi moom yow rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am ci jullit ñi ñoo xam dañoo jàpp ni bu tribunal attee ba noppi, lu mu dogal rek ca loola la Yàlla ànd. Ba tax na dañuy yoreel nit bor, jël avocat fay ko lu seer ngir bor ba neen, ndax da leen a lebaloon marchandise waaye bind ko fenn, kenn séeréwu ko. Waaye da leen a lebaloon xaalis mais à main, loxoog loxo, te kenn séeréwu ko, kenn bind ko. Donte loolu sariatu islam tere na ko, tere na ngeen leblente te du ngeen ko bind, waaye danay am nit lebal la wala mu abal la wala mu séddale marchandise am wala indi oto bi ma jaay la ko, mu jox la oto bi nga jaay ko. Su ko defee dellu ci dem ci yoon te indi woo preuve yi doy, ñu classé dossier ba sans suite wala waajo ñu defal ko non-lieu. Su ko defee ñun ñenn ci jullit ñi nag dañuy doyloo loolu, wala ñu miiraas ba pare nga ñàkk gërëm ni Yàlla miiraasee, delluwaat ci yoon ñu miiraasaat ko, defee ko yow na la gënale, nga jàpp ne nag raw nga ci loolu. Fekk déedéet, amul benn atte bu mën a gën a kawe ci ab jullit atte bi Yàlla atte ba noppi. Sariatul islaam yi muy fiq, lépp lu mu atte bi yow bàyyi noonu. Réew mi ñu nekk nag, atte bi nekkul ci loxoy lislaam, ci loxoy état la nekk. Moo tax état am na justice, am na sécurité, mooy tëj, mooy def lépp. Léeg nga gis ku tëj lu koo xam ni yow leer na leen sax yow da nga jaar ci doole rek ak i pexe tëj ko. Su ko defee nga ne ah, dama ko yóbbu ci yoon, waaye yow wóor na ni yow yaa ko yoreel, wala wóor na ni ameelu la, wóor na ni da nga koo tuumaal. Doolu bay na ñu ne ci kaso bi ñoo xam dañ leen faa tuumaal, am na ci ñoo xam ne ne ci kaso bi kas doole leen fa tëj, doole ak i pexe. Léegi ñi def loolu nag ba jàpp ñu ni ñoom niñ ko defee noonu, noonu la ko Yàlla ji jàppee. Mooy su boobaa su boobaa du leen xisaab, danaa leen ah déedéet, yoon a ko tëjoon, sama yoon néew ci yoon woowu bokkut ak yoonu sunu borom. Man nay dajeeg nag nu àttee nu Yàlla gërëm, waaye njuumte mën na cee am. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi sax daana wax ni kenn ci yéen dana joteeg moroomam tooñ ko, ñu ñëw ba ci man mu gën koo jub ay lay, gën koo xam waxin, ba ma jël dëgg ga jox ko. Waaye su boobaa na xam ni wax googu mu wax ak lay googu mu mën a lay ba ma jël dëgg gi jox ko, jël àq ja jox ko, su dee moom moomu ko digganteem ak Yàlla, na xam ne sawara laa dagg jox ko. Fi mu ne da ngay gis koo xam si day liggéey loo ouvrier, mu liggéeyal la ba mu noppi, nga war koo fay xaalisam, fayoo ko ko, ngeen di wax nga ne ko demal foo dem du mujj fenn. Loolu ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo am kàttan, da ngay dégg ñu ni branlon lañ am. Boo leen plainte ay nangam plainte ngi dajaloo, mais duñu wuy ci. Lu tax kàttan, lu tax pexe ak yooyu. Léegi nga gis nit jéeg di ko jéem, waaye jéem googu nga koy jéem taxul nga raw Yàlla. Bu ko duggee ci bàmmeel di nga xam ne lépp dëgg la. Te sax àddina lay tàmbali fi mu toll. Àddina képp koo xam ne yoreel nga nit àq, àq ji nekk sa biir alal, Munoo fexe ba sa yëngatu, ba sa commerce moomu dox wala sa yëngatu boobu dox. Am na entreprise yuy daanu yoo xam ne àq rek a tax ñuy daanu, ay sociétés yuy daanu yoo xam ne dañ naan dafa fayit, te ay àq rek a tax. Am na boroom alal yu yàqule ci alal lu bari te àq rek a tax. Àq soo ko bàyyee ci sa bitik wala sa magasin sax mën na koo taal, mën naa jékki-jékki sa marché ba de mën naa bañ a tàkk moom, waaye saa buy tàkk sa place yi njëkk a tàkk. Dangay gis ci autoroute yi ak yooyu, oto bu bees tàkk tàkk ba jeex tàkk. Dangay gis nit ku indi conteneur ñu saisir lépp, nangu lépp, te ay àq rek a tax. Kon àq noonu la mel, sunu borom munu koo baale, mooy du ko baale. Fi mu toll nit ki soo ko yoreeloon àq nii, bëgg Yàlla baal la ko, ni Yàlla def mooy dala koy fayal, waaye sunu borom moomul àq ji, moom moo ko moom. Kon waaje ko moom, sa mbokk mi ko moom. Kon sunu borom du jël àq ja di ko neenal, waaye day dox sa diggante ñoo yor àq moom fay leen. Àq noonu la sewee, bokkut ak bàkkaar. Te ci ji jamono na day gis nit koo xam ne maanaam day bafuyee àq yooyu daal. Liggéey loo nit mu liggéey ba noppi nga war koo fay, nga ne ko liggéey bi seddul sama xol, duma la fay li ñu wax, li nga waxoon, lii laa lay fay, te foo dem du mujj fenn, ndax tur wi mu am wala daraja ji mu am. Yow pauvre bu mel nii soo ko dee jéem a plainte wala di dem ci yoon, yow loo fayee avocat sax wala huissier amoo ko. Te day gis koo xam si de mas naa dégg sama jenn doomi ndey joo xam ni Yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem, da ko wax doon liggéeyal borom alal ci entreprise am, mu yore leen ay journée yu mu leen war a fay, waaye fayu leen ko. Ba bis mu ñëw fa ñu wax ak moom, ñoom ñu dajaloo ñëw ni ko dañ laa soxla woon laataa mu yëg ci otoom. Nee na ñu waxtaan ba noppi, nee na mu ni leen loolu ngeen di wax fayuma leen, te du mujj fenn. Nee na gaa yi dajaloo, ne ñi naan nañ ko pelente, ñi naan nangam, am ko ne ca biir sànce ba ni leen bu ngeen ko pelente du mujj fenn, fii mu jaar ak yéen jaar na fay employé yu jiitu, fenn la du mujj. Nee na ba mu ñëwaatee ñu ko sa gaa yi de démb dañu doon wax pelente, mu ne maa ngi doon xaar suñu jëloon avocat, damay jël avocat, damay fay avocat lu ëpp ñoom li ma leen yoreel, mooy xaalis ma leen war a jox dama ciy dolli fay ci avocat, duma leen tuumaal leen ni dañ moo sàcc samay matériel wala yooyu. Gaa yi di ko dégg, ah yooyu yëpp day am. Loolu bew dëgg la, doomu aadama dafa mën a bew. Kon nanu maytonte àq nit ki soo ko liggéey loo fay ko, su ngeen waxantee defal la ngeen wax. Nit ki indi na otoom di liggéeylu, nga defal ko début bi ni ko lii ak lii ngay changé, mu jënd ko, mu fay lépp, nga jël facture ba dem jël yeneen pièce yu dul noonu def ca. Yow maçon bi def nga devis, mu bind ciment, jënd li nga soxla woo lépp ci matériel, fay la ko, yow nga dem jënd ciment bu gën a bon, ciment bu gën a suufee daraja, wala fer bu gën a suufee daraja, ñëw defal ko ci. Ñu bari seen métier li tax mënuñu cee tedd ba léegi loolu rek la. Waaye métier am na ci métier yoo xam si waroon naa mën a teral nit ki ci xeet teraanga bu ne, waaye ouvrier yu bari lii tee ñu mën a dem seen métier ak tax ak suñu borom nanguwul muy ne ci mbir ba noppi mbir ma di am barke. Loolu suñu borom nanguwul ko moom. Su doon ay milliards dina ko daaneel, ndax milliard ay milliards li muy bari bari nekk fa woon, Yàllaa ko fa def. Kon moom mi ko fa def mën na ko faa jëlewaat. Comme nii ngay gis ni bu tawee day gis ñax mi vert ba nga yaakaar ne suuf vert gi dootul deñ, suñu borom yebalaat naaj, naaj wi jël ko ba nga yaakaar ne suuf si lu vert mas fee nekk. Alal lu ko nit bari le bari le, suñu borom mën na koo mbugal, ndax Xaaruuna ñi ëppoon alal ci àddina la bokk. Àddina bi laa wax de, mooy ba àddina tàmbalee ba léegi. Waaye bi ko sunu borom netle inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhi wa aataynaahu min al-kunuuzi maa inna mafaatihahu la tanu'u bil usbati ulil quwwa. Waaye fa mujjee fa xasafnaa bihi wa bidaarihil ard, sunu borom da ko dugal ci kaw suuf, te moom mook alalam yëpp sunu borom da koo mëdd ci biir suuf. Te moom alalam caabi magasin dañuy wax ni buñ ko defee ci gaal yi mbooloo koy yennu, mbooloo ñooy yennu gaal yi. Mooy ponkal mu ne yennu genn gaal goo xam ne gaal ga ay caabi dong la def ba fees, te caabi ju ne magasin ba muy tijji def na ba fees dell. Te ñàkk génne ak Yàlla tax mu jaar ak Moussa fa mu jaar ak Moussa ba sunu borom mbugal ko boobu mbugal mu ko mbugal. Loolu amoon na ñu amoon ay milliards mujj di yalwaan, loolu am na, dañ koy wane sax ci àddina bi. Te loolu lépp bokk na ci li ci gën a gaaw àq. Bàyyi na marché yi tàkk, ay nit ñu ñàkk seen alal te ñàkk génne àq Yàllaay doon. Bàyyi na ay nit ñi yoo xam ne lu ñu am dañ koy fajoo. Fan yii am na benn borom alal boo xam si waxtaanam fekk si na ma ñu ni 80 millions, nee na fan yii la def ci yaram bi 80 millions.
Am na ñoo xam si li ñu am lépp dañ koy fajoo. Ñu bëri ci borom alal yi wéeruñ, te la tax wéeruñu mooy dañ dul saraxe ci alal ji. Te yoon sax isam doo wax ni xassinu amwaalakum bi sadaqa ak daawu mardaakum bi sadaqa. Saraxe day wéral, sarax day ñoddi ak wér. Kon àq yooyu nga xam ne dañ koy yorelante nii, Alquran dafa waxoon ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tatlu biha ila alxukaami li taakulu fariqan min amwali naasi bil baatili, min amwali naasi bil ismi wa antum taalamun. Yaa gën a xam ni kii yaa ko yoreel, nga lànk ni yoreloo ko, di yéeg ci avocat yi di fay ak yooyu ngir neenal bor bi. Yaa daa indi conteneur am nga jaay ko di ko wërwërloo, daa indi ay xarit Tabaski nga ràngu di ko wërwërloo, maanaam ba yàgg nga naan ko demal fenn ndax binduñu ko fenn wala yooyu. Du caagi ne loolu day mësal ab jullit de, bu yomal xiyaamee bu janoog boromam day fay. Te foofu aw yiw rek nga fay fayee, soo jeexalee yiw yi ngay fayee ñu jël bàkkaar yi nit ñi sëf la, mooy seeni ñaawteef. Loolu bàyyi na ci nit ñoo xam si li ñu mooy Yàlla, li ñu sàcc, li ñu naan sàngara lépp, ëllëg keneen lañ koy jël ku leen yoreel àq yàpp ko, jël ay yu fa baaxam moom yam doon def mooy julli yaag koor yaag nat asaka yaag dem Màkka yëpp fayee ko ko moom. Loolu day am ëllëg. Kon yow bu ko nangu, da ngay fexe ba ëllëg bu sa yiw yi nga am bu ci kenn tàppaasalu tolloog doomu tàndarma. Te mooy koo yoreel fii àq baalu ko ko, bu dee bor ne ko baal ma soo ko mënta fay, su dee àq delloo ko ko wala nga ne ko baal ma ko, su dee alalam nga delloo ko ko. Waaye tëdd ci ay kër yi nit, tëdd ci ay otoom, tëdd ci marchandise am, ba noppi naa ko foo dem du mujj fenn, fu mu dem ngay fay ay avocat yëpp, wa tadlu biha ilal xukaami. Sunu borom daal xam nañu, xam naa ne xam nañu daal bu baax a baax a baax. Te li muy wax léegi bàyyi na lool, waaye ku koy def doo avancé.
Abonné leen